Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Tey nag ñu toogaat ak Keba Kanté. Keba Kanté nag, bu ñu ko tuddee instant bi, xel yëpp day dem ci CNG bi. Ginnaaw ba mu taxawee volontaire ni pare na pour nekk président wu CNG, ki fi nekk di Alioune Sarr, mandaam war a jeex le 31 octobre, incha Allahu rabbi. Moo tax instant bi ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci loolu noonu, ndax li nga xamante ne jàppoon na ko démb ak barki démb que ni pare na pour nekk président wu CNG bi, moo ngi ci ba léegi. Démarche yan lay def? Parce que gis nañ instant bi mbër yu bari ñoo ngi naan mën nañu di yore li nga xamante ne moom mooy CNG bi. Waaye tey bëgg nañu waxtaan ak moom ci waxtaan bu sérieux, waxtaan la rek boo xamante ne tey du ma ko may dara. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi suivre Lutte TV.com, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Keba.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu amateurs yi ak monde làmb ñi ñuy seetaan ñëpp. Di nuyu aussi fi ma fekk tey mooy sama bërëb liggéeyukaay. Di nuyu sama waa dëkk Louga comme d'habitude, sama dëkk cosaan Fatick ak Yoff bi may yeewoo. Waaw.
Louga nga dëkk, Fatick nga dëkk?
Waaw, Louga laa dëkk, Fatick laa cosaanoo. Waaw.
Ci yaay wala ci papa?
Sama papa moo cosaanoo Fatick, sama yaay dëkk Louga. Man ma màggee Yoff. Waaw.
Ok, loolu am na solo.
Mbay Kouthia bu TFM, maa ngi koy nuyu ak Tafa Touré. Dañ maa seet si keroog ne ma sama kër ñaari doodaan ngay jot, benn doodaan bi mooy Fatick, beneen doodaan bi mooy Louga.
Kan ma programme bi doodaan yooyu?
Doodaan yi kay gaayee ko programme. Programme woo ko.
Ok, loolu am na solo. Ñëwoon nañ fi waxtaan ak yow. Nga ni pare nga pour nekk président CNG bi, bu ñu la ko joxee nga jël ko. Yaa ngi ci loolu ba léegi?
Bu baax, bu baax a baax.
Pour nekk président CNG, foog nga def ay démarches, yaakaar naa ne, parce que nekkul fédération ba ñu war koo voté. Yan démarches ngay defagun instant bi pour ministre bi dénk la CNG bi, parce que moom moo koy joxe?
Non, damaa jàpp ne, damaa jàppoon sax ni dinañ dem ci fédération, parce que yaakaar naa ni am na benn arbitre bu defoon sortie ci sa micro, wax ni président Alioune Sarr, ñu ngi koy nuyu au passage, biñ koy joxaat mandat 2 ans après assises yi ak comité élargi bi, dañ ko waxoon mu réfléchir ci nu muy demee ci fédération, je pense bien. Donc ñun bi ñuy déclarer suñ candidature, jàppoon nañ ni dinañ organiser ay élections, ndax loolu nañ mës a woote. Soo seetaanee sama interview yi ñu def yëpp, dama doon wax ni nañ dem élection, monde làmb tànnal seen bopp, ndax dama jàpp ne fu des milliers de licenciés nekk, président Alioune Sarr nee na mille et quelques en lutte frappe, 2000 et quelques en lutte simple. Soo si boolee ñiy entraîneur yi përeeguñu, soo si boolee supporters yi, soo si boolee ñëpp ñuy dund làmb, amateurs yeeg ñëpp, yaakaar naa ni tolloon na nag jamono ñu waroon a réfléchir nu ñuy demee ci fédération pour monde làmb tànn ñi leen fay toogal.
Mais loolu, est-ce que Alioune Sarr moo koy def? Est-ce que ministre bi moom moo koy def, waxtaan ci ak président?
Waaw, xam nga Alioune Sarr moom moo jiite, te moom nañ waxoon mu xool naka lañ mën a demee ci fédération. Yaakaar naa ni peut-être soumettre na ministre bi idéem, loolu yëpp wóoruma, parce que ñoom seen rapport duñ ko publier. Donc ministre bi nañ koy jox. Léegi nag ministre bi peut-être loolu mu ngi ci kaw tablam. Ñun daal amuñu ci lu ñu leer daal, mais daal jàpp nañ ni fédération nañu waroon dem, mais jàpp nañ ni fi mu toll nii élection mënatu la am ci li ma jàpp. Ndax ñoo ngi ci septembre. Octobre le président Alioune Sarr mandaam di jeex.
Jeex, waaw.
Mën nañ ko renouveler mu toogaat fi, mën nañ tabb keneen. Lu ne mën na ci am.
Am nga yaakaar ne Alioune Sarr le 31 octobre ñu ne ko ay doxalal, continuer, joxaat ko beneen 2 ans?
Mën na nekk.
Am nga yaakaar boobu?
Mën na nekk. Xam nga min Alioune Sarr li mu wax nit ñi dégg ko, si loolu la ñuy tënku. Dani tant que ministre baa ngi koy wóolu di ko dénk, day doxal. Lu loolu la wax. Ministre bi aussi démb déglu naa revue de presse, mu ne waxi Alioune Sarr jotagul. Kay remplacer Alioune Sarr wala ka fay toog, état koy tànn.
Waaw, état koy tànn.
Kon kay mën na nekk.
Mais balaa ñu ñëw sax ci kiy remplacer Alioune Sarr, yow da nga yaakaar ne suñ demoon ci ay élection da ngay gagné poste présidentiel?
Yow def nga sondage ci sa Direct Lutte TV, waaw wala déet? Kan ak kan nga tudd?
Ñi ñëpp di tudd rek instant bi, yow ak Tyson yéen a ci gën a fës.
Soo ma doon jox pourcentage ci sa sondage, ñaata nga may jox?
Yow seetaan nga ko?
Non, dama laa laaj.
Non, man tey man maa ñëw pour laaj.
Ah non, mais dañuy laajante, dañuy waxtaan.
Non, yow da ngay tontu, mais yow seetaan nga ko?
Non, dama la Mais yow mi ko def nag.
Laaj bi, seetaan nga ko? Waaw, man maa ko def.
Waaw.
Amateur yi laa ko doon defal.
Waaw.
Seetaan nga ko?
Waaw.
Yow defal sa pourcentage.
Non, dama la laaj yow tey, su fekkee ne rek yow yaa ko def.
Waaw.
Du ma la léegi laajatuma la pourcentage, mais tey su doon raw gàddu si nombre de voix, kan moo jiitu?
Yow lan nga gis? Yow wax ma lan nga gis.
Non, dama la laaj yow mi ko def.
Non, yow doo laajkat bi.
Mais tontukat la.
Waaw.
Mais yow itam doo tontukat, laajkat nga. Du dëgg?
Waaw.
Mais dama lay laaj nga may tontu.
Non, après
Yow itam nga may laaj, may lay tontu, waxtaan bi ne xam nga tey man su ma jàkkaarloo ak yow, jàppewu ma ko interview, waxtaan laa ko jàppee.
Waaw.
Mais tey li si xaw a changé tuuti mooy waxtaan bi daa gën a sérieux.
Waaw, dafa jot instant bi mu sérieux parce que.
Waaw, non, dafa sérieux, waaw.
Pour ñu changer président CNG bi.
Dafa sérieux.
Am naa yaakaar ne sax dañ ko fi jëlee.
Waaw.
Mais comme yow da ngaa samp sa ndënd. Tyson sampul ndëndam. Yenn ci amateurs yi wala yenn ci mbër yi ñoo ne mën na koo doxal. Am nañ yaakaar ne mën na koo doxal. Amateurs yu bari jàpp ne yow tamit.
Non, man damaa jàpp ne dafa samp ndëndëm si suuf.
Ah.
Waaw, man loolu laa jàpp, waaw.
Loolu de kenn mënu si dara, sa xalaatu bopp.
Waaw, sama xalaatu bopp la.
Mais lan moo war a tax muy samp ndëndam ci suuf?
Waaw, xam nga tey jàngat bi ñu mën a am ci loolu mooy Yaxya Diop ak Tyson nañ dugalandoo ci CNG bi, waaw wala déet? Toll nañ jamono Yaxya def sortie ni CNG ni muy doxee àndu ci. Teg si ne moom ak ña fa nekk nañ leen fa jëlee.
Waaw.
Benn ñaareel bi, ma jàpp ne Tyson suñ ko dugalee ci CNG, sol costume bu rafet wala jasneer bu rafet taxul. Li mu nekkoon ancien lutteur, am lu mu def ci làmb moo tax ñu dugal ko fa.
Mais nag Tyson, c'est que problème mooy dafa boolewul dara ak ay wax, maanaam li muy liggéey du ko fësal.
Waaw, loolu xam nga choix am la. Ku si nekk rek da nga am sa système booy doxee. Moom choix am la mu noppi, parce que fi mu toll nii warut a wax, ndax amoon na ay situation yu gën a doy waar yu fi présenté wu te waxul. Ndax problème mu arbitre yi waxu si.
Waxu ci.
Si li ñuy dégg ñun.
Waaw.
Te dégguñu aussi ku ko ci lim ne woote na ci.
Mais problème arbitre, est-ce que Tyson moom moo ci war a wax?
Waaw, mais si il est membre du CNG.
Est-ce que war na cee wax nit ñi dégg ko, koo xamante ne membre CNG nga?
Bien sûr, xam nga Xam nga moom tey su demee ba taxaw téye micro, ngeen dégg ko ay micro, mu ne làmb waa CNG li leen fa téye daa yaakaar ne dañ leen a njabar moo tax ñu ñeme faa toog.
membre yëpp dégguñu la. Avant mu fay nekk.
Waaw, ñu tegaat ci encore mu ni làmb war naa mën a dox te soxlawul état. Xam nga loolu moo ko wax seeni micro. Kon kay su demee ba communiquer ci loolu, war naa mën a taxaw communiquer ci problème mu arbitre yi. Mais damaa jàppoon ne peut-être gisu ci lum ci war a wax wala dafa far. Peut-être moo tax, mais waroon na ci communiquer ci problème Alioune Seye Junior. Waroon na communiquer tey ci problème mu ñàkk jëriñu. Waroon na communiquer ci lu bëri.
Mais communication CNG dénk ñu ko Tyson tamit.
Ah non, mais il est membre du CNG.
Waaw, mais xam nga membre CNG la, mais pàcc bu nekk ak ki ñu ko dénk. CNG dafa am ku yore seen kàddu, am ku leen jiite, muy président bi Alioune Sarr.
Kan moo yor seen kàddu?
Non, xam nga ko ci yow, ci làmb nga nekk.
Non, xaw ma ko, wax ma ko.
Ci làmb nga nekk.
Wax ma ki yor seen kàddu yow.
Thierno Ka.
Thierno Ka moo yor seen kàddu.
Waaw.
Waaw, d'accord. Xam nga man li ma jàpp mooy su fekkee ne dañ la faa indi pour nga teewal fa ay nit, lépp lu fa mën a xew, su fekkee ne jógoo sax wax nit ñi dégg, mais nga sol dàll dox ci, loolu laa jàpp.
Yékini, wax bi ma waxoon, yow noo ko jàppee ni ñi nekk CNG yëpp dañ leen faa war a jëlee?
Waaw, xam nga Yékini peut-être li Wolof Njaay di wax naan la muy saf ka ko macc ko xam. Moom dugg na biir CNG, am na lu mu fa gis, am na lu mu fa dégg, am na lu mu gis ñuy doxale, nekkul lu ko arrangé, mu génn wax. Waaye bi mu génnee wax si ay waxam, dama say jàpp alerte, maanaam dani moom ak ña fa nekk ñëpp nañ leen fa jële, indi ñu bees. Kon man jàpp naa ni am na ñu fa nekk ña nga xamante ni ñoo ngi leen di préparer su Alioune Sarr jógee, ñoom ñu teg leen fa.
Loolu nga jàpp ci waxu Yékini?
Loolu laa si jàngat. Xaw ma nag loolu, xaw ma ba xam li am la.
Mais yow d'accord nga tamit ñu nekk ci benn mbir du ko doxal presque 25 ans wala 26 ans, un jour rek ñu ne nañ fa jëlee ña fa nekkoon ñëpp, indiwaat ñu bees?
Waaw, xam nga Tey état su gouvernement su fi président di jógee, ñu muy àndal.
Mais parfois nga gis ñu àndoon ak président rocceeku ñëwaat.
Waaw, mais ñooñu dañuy rocceeku ñëwaat, mais en général lan mooy xew?
Mais du benn sax réew nga wax.
Non, xam nga.
Lii lu ndaw la ci.
Mode de gouvernance la rek. Xam nga, tey état da nga am ñi nga xamante ne dañ leen fay teg pour ñuy liggéey, pour ñuy gérer intérêt population bi. Làmb tamitam dafa am ñu ñu fay teg pour ñuy liggéey, pour ñuy gérer intérêt monde làmb. C'est la même chose. Man dama jàpp rek ni bon, ñi fa nekk peut-être jàpp naa ni ñoom ak Alioune Sarr ñoo bokk philosophie. Alioune Sarr du ñu wax ne li mu fi def baaxut, li mu def baax na trop, mais dañoo àgg fa nga xamante ni nit ñi dañoo soxla leneen lu bokkut ak moom la muy def. Te ña nga xamante ni ànd na ak ñoom, normalement ñoom ñoo war a bokk vision. Kon moo tax nit ñi di wax naan na ñuy dem ñee ñëw. Mais si biir nag kii ñëw dina am ña nga xamante ni dina leen si seppi, jël leen, téye leen.
Yow ci ñi ñëw nga bëgg a bokk, yenn stratégie nga commencé teg instant bii nii?
Mais fii stratégie yaakaar naa amu fi lu dul waxtaan ak waa làmb rek.
Parce que gis nañ ni instant bi yaa ngi dugganteeg mbër yi, dugg génn.
Yàgg naa dugganteeg mbër yi avant loolu.
Di def social.
Yàgg naa def social avant loolu.
Mais ñu bari dañuy jàpp ne instant bi nag da ngay waaxu mbër yi pour mbër yëpp nekk sa ginnaaw, te mbër yi nekkul ñoom ñooy falaate.
Waaw, mais si làmb nañ bokk te ñoom ñoo tax ñu naan làmb. Su mbër amul, làmb du am.
Presque déglootuñ, dégluwuñ leen de ci CNG bi.
Ah, mais ba tey rek loolu pour wane rek ni démocratie amatu si, ndax CNG tey yaakaar naa ni li fa war a ëpp pàcc si waxtaan ak mbër yi la war a doon, parce que mbër moo tax ñu naan làmb. Tey promoteurs yi matuñu 100 wala 200, mbër yi ñaata nañ?
Ni ngay dugalante ak mbër yi, est-ce que yaa ngi koy def ak promoteurs yi?
Promoteurs yi ñoom ñëpp sumay xarit nañu.
Seetu woo benn mbër ci mbër yi nga xamante ne am nga ak ñoom relation, ñu ne la tegal affaire bi ci suuf?
Non, wax dëgg neex yàlla.
Ñëpp dañ la ci encouragé.
Seetiwuma mbër sax pour lu jëm ci loolu. Ñoom ñoo yor seen xalaat di ko def rek.
Parce que dañuy gis ñu def ay vidéo nañ dénk Keba Kanté CNG bi, mën na ko doxal.
Seen yéene lañuy wax rek, seen bëgg-bëgg. Ni ma waxee sama yéene ak sama bëgg-bëgg, ñoom noonu nañ koy waxee rek, am nañ si droit.
Te am nga yàqin ne bu ñu la joxee CNG bi tamit di nga ko doxal?
Non, bu ma reetaan loo waaye xam nga am naa yàqin.
Xaadim Ndiaye.
Xaadim Ndiaye moo tax maa ngi koy nuyu au passage. Xaadim, am naa yàqin Xaadim Ndiaye moo tax su ma ko déggee rek ree. Waaw.
Mais am nga yàqin, am nga yaakaar ni da nga fi def lu ëpp lu Alioune Sarr def?
Am naa yéene bi, am naa xalaat bi, am naa xam-xam bi, am naa fit bi. Loolu koy jeexal na wax.
Est-ce que doo fi ñëw ku wax dara nga baal ko, mbër bu def mu warul def nga baal ko, ba pare yokk xar mi karaw?
Pour lan?
Foog ni yaa ngi defar.
Suñu waree baale baale, suñu waree sanctionné sanctionné, mais lépp ci consensus ak waxtaan lay doon rek.
Waxtaan sa diggante ak ministre bi am na wala amagul?
Ban ministre?
Bi la fa war a teg.
Ban ministre la?
Ministre bi kay xam nga ko, Matar Ba.
Waaw.
Ma ne waxtaan ngeen wala waxtaan goo leen?
Waxtaan si.
Waxtaan pour mu jox la seen.
CNG pour ñu jox la ko, dañ si wax, dañ koy waxtaane.
Mais ministre bi moo ko yore, moom moo koy joxe.
Ah waaw, su jàppee ci xelam ne war nañoo woolu avec des conditions, wax ñu li ñu war a indi ak li ñu war a waxtaan si lu jëm ci làmb, am nañ yaakaar ne su boobaa peut-être dinañ ko.
Te da ngay toog xaar mu woo la pour nga dem waxtaan.
Ah oui, bien sûr. Ñaaniwu ma doomam di wala CNG doomam la.
Non, du doomam, mais moom lañ ko dénk de.
Waaw, moom lañ ko dénk, ñun ñoo ko bëgg.
Moom lañ ko dénk, moom moo koy dénkaane.
Waaw, moom laa lay wax, moom lañ ko dénk, ñun dañ koo bëgg, moom moo yilif ñëpp. Su jàppee ni soxla na si suñu xalaat pour woo ñu déglu ñu, dinañ ko wuyu.
Nan lay jàppee, nan lay xamee sa xalaat te yow demoo wax ko man lii ak lii ak lii ak lii laa namm, boo ma dénkee dinaa ko doxal te làmb dinañ ci gis seen bopp?
Déedéet.
Doo ko def?
Déedéet, du ma ko def. Pour lan ma koy def?
Parce que da nga ko war a def.
Lan moo tax ma koy def?
Pour mu jox la ko.
Déedéet, man yelwaanuma CNG de. Te su dénk di am, consensus lay doon, monde làmb ñoo naan d'accord nañ ko pour mu teg ko fi, parce que moom nekkalu fi làmb kese.
Mais tamit foo nga xam ne tamit monde làmb nekkul ñoom ñooy décider kan mooy toog CNG, wax rek lañ ci mën.
Waaw.
Seen wax sax mën naa bañ àgg ci ministre bi.
Waaw.
Ministre bi moom mooy fal ku ko neex.
Waaw.
Moom mooy falaat Alioune Sarr.
Waaw.
Wala mu andi la.
Waaw.
Wala mu andi Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Gis nañ ni am na ak relation Mohamed Ndao Tyson ak Alioune Sarr.
Waaw. Waaw.
Mais lan moo tax yow nga bañ relation boobu noonu?
Mais bañu ma ko de.
Nu mu def ba am ak ñoom relation?
Daf mel ni instant bi siisu si waxu siisu nga.
Non, siisuwuma de, mais nan la def ba am ak ñoom relation?
Laaj naa la ko.
Ah, man kay xaw ma.
Lan nga ci dégg yow?
Dégguma ci dara.
Lan nga ci xam?
Dégg xaw ma ci dara tamit.
Te tegoo ci dara sa bët.
Mosuma leen gis aussi ñuy ànd lu dul làmb, xamuluma leen dara, wax dëgg neex Yàlla.
Dafa mel ni yow ak ministre bi sax da ngeen am biif.
Biif?
Ban problème nga am ak moom? Yéen ñaar ñëpp doomu Fatick ngeen.
Ah waaw, et après CNG du affaire Fatick ak Louga ak dëkk wala Japon de. CNG affaire Sénégal la. Lu jëmale làmb kanam ak réew mi kanam du lu ñuy waxtaane, lu ñuy xool lu jaadu la. Ndax tey jii dama jàpp ne ni mu def ba def déclaration ne dégg naa si ñuy déposer candidature, waaye xamuñu état nu muy doxe. Appel à la candidature dafa am, ndax tey IPRES soo xoolee ni ñu koy joxe, waxuma la loolu sax dafa sori. Tey jii mën ngaa dégg société buy laajte ne soxla naa lii wala lële, nga dem déposer sa CV. Man nag choisiruma lijjanti ci suuf parce que Yàlla bindewu ma noonu.
Te da nga am yaakaar loolu daf ciy am lijjanti ci pet.
Ah, su dee lu ñuy waxtaane, am naa yaakaar ne lijjanti ci suuf mën na ci am, su dee lu ñuy waxtaane. Su dee nag la nga xamante ni consultation la ñuy def, mooy maanaam ne profil bii nañ soxla, nañ xool ñi ko yor, su leen neexee ñu boole ma si, su leen neexee duñ ma ci boole.
Te yow façon yéene def dara ci suuf, lépp looy def rek da nga bëgg mu leer nañ.
Loolu laa fas yéene def, te loolu laa am yaakaar ne tamitam mooy yoon. Waaw.
Te lijjanti ci suuf moom amoo ci benn sikk sàkk ni am na.
Ah, jàpp naa ni mën na am, jàpp naa ni mën na bañ a am, ndax tey yaakaar naa bi ñuy def assises yi pour indiwaat Alioune Sarr, bàyyi ko 2 ans, dañoo toog ñoom ñëpp waxtaanee ko ak monde làmb, waaw wala déet.
Dëgg la.
Xool ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo doon kaas ak wax lu leen naqari, ñu woo leen ne leen ñëw leen ñu waxtaanee point yi ba déggoo si. Waaw wala déet. Ñu def ko lu ñëpp dégg, lu ñëpp gis, ba trouver consensus ne léegi dañ fi bàyyiwaat Alioune Sarr 2 ans. Xëy suba teel copte ñaari mbër yi nga xamante ni yaakaar nañ ni nekkoon nañ ci làmb, def nañ dara ci làmb, te mën nañ doxal làmb pour ñu teewal fa làmb, ñu jël leen fa dugal leen. Xool ñaari promoteur yi nga xamante ni yaakaar nañ ni def nañ dara ci làmb, mën nañ doxal làmb, ñu jël leen fa dugal leen, muy Gaston, muy Aziz Ndiaye. Waaw, kon donc yaakaar naa ni loolu waxtaan bu ñëpp xam la. Te ministre bi bi mu amee xalaat ne ñooñu mën na doxal, daf leen a woo. Gëw ma ni ñoom ñoo dem, mais damaa jàpp ne ñoom daf leen a woo, ñu ñëw ñu waxtaan, mu jël leen si dugal leen. Am na ña nga xamante ni dem nañ ba si biir gisuñu lu ñu xam ne ñoom bàyyi nañ, loolu seen droit la. Am na ña nga xamante ni ñoom fi mu toll nii dañuy bind seen livre carrière. Amaana ni peut-être moo tax Tyson waxagul. Maa ngi koy féliciter, di ko encourager.
Livre danay waaj a bind.
Waaw, livre bi muy waaj a bind, Yàlla defal ko ci jàmm, incha Allah su génnee si ñi koy njëkk a jënd lay bokk.
Dernière page yi moom xam naa foog ñu tudd la ci sax.
Lu ma ciy tuddee?
Ndax temps yi da nga leen a lakkal de.
Non, lakkaluma ko, moom sama grand frère la. Maa ngi dajeek moom si dëju Jules Balde bi. Mike sama grand frère la. Wax dëgg neex Yàlla, lu rafet laa seq ak moom.
Mais doo dem ci Alioune Sarr ci kii.
Waaw, yow man maa ngi wax waxi Mike, nga may wax waxi.
Mike comme.
Mais mayow ma continuer si Mike.
Waaw, kon neen.
Sama grand frère la, lu rafet nañ seq. Te dafa am ay débat yu gars yi di agité.
Bokk lu ngeen bëgg tamit.
Waaw.
Astafurlaa, moom sax waxuma waxul bëgg na.
Mike bëgg na de, daa yeewu nag ni nga koy gisee noonu ak a yeewu, daa yeewu de. Waaw, ah non, mais bañul. Mike bañul parce que tey soo xoolee.
Lan moo ci nekk ba mu war koo bëgg?
Non.
Ba ngeen war koo bëgg sax laa wax.
Non.
Lan moo ci nekk?
Non, mais xam nga tey soo déggee CNG ñu ne la ay bénévole lañ, nga xamante ne dañuy liggéey si neen. Ñun làmb dañ si liggéey si neen, mais maanaam xam nga soo nekkee ci dara di ci yëngu, dafay baax nga dem benn jamono ba nga xamante ni da ngay soxla téye loolu pour def si la nga xamante ni nit ñi dinañ xam amour bi nga am ci loolu. Peut-être Mike looloo ko fa téye. Waaw.
Tyson, am na ñu ni mbër la, war nañ ko ko jox. Am na ñu ni mbër la, dafa am fu mu far, Pikine la dëkk, écurie bul faale écurie la, waruñu ko ko jox. Mais yow tamit am na ñu ni politicien nga, kenn war la koo dénk.
Waaw, léegi su fekkee ne kay kuy politique rek duñ la dénk dara, nañ ko commencé si ministre bi. Ministre bi moo yor wàllu sport te day politique. Football bi ki ko jiite lan la? Mooy meeru fan?
Man kay duma tontu benn question moom. Yow kay waxal rek sa xalaat.
Ah voilà, te xëyul suba teel rek ñu fekk ko këram muy toog nii.
Ku am mbër nag, ku am mbër.
Ku?
Am mbër.
Alioune Sarr moo yore woon.
Manga.
Moo yore woon Manga.
Écurie séeréer.
Di faj Mbaye Guèye.
Ah, faj bi moom du Mbaye Guèye.
Ak Moustapha Guèye.
Waaw.
Am ay lien ak ñoom.
Te derby bi boobu séeréer yi la woon.
Ah voilà, loolu yàqu ci dara.
Kon moo lay wane ne amoon na équilibre ci.
Man ba ma yoree mbër, taxaw ma wax lu jëm ci wàllum CNG. Ba ma yemalee mbër yëpp nag, parce que tey jàpp naa ne soo doon def sondage ci écurie yi fi nekk yëpp, daanaka koo ci tàllal micro am naa fay xarit, te ñoom ñëpp au même pied d'égalité laa leen yemale ak yeneen mbër yi. Loolu nag làmb ay escalier la, dafa am fu ma jaar, te mënoo jaar ci làmb bëgg a xam làmb te jaaroo ci encadré mbër. Waaw.
Loolu am na solo, loolu dëgg la, am na solo. Léegi pour jeexal, Jules Baldé Junior, dañ dégg yi nga ci doon def boobaak léegi, ñun laaj ñu la ci, dégg ñu tamit nga wax ci lu dul jour dëj ba tey. Yenn détails mënoo ci woon a sori ndax affaire bi beesoon na. Dama bëgg nga andi ci ay leeral rek, parce que dégg naa jour bi muy gaañu, jour boobu la ñu waroon a dagg tànk bi, yow nga jëloon ko en charge, ndax da ngay dëggal lool.
Waaw, maa ngi koy jaalewaat waa Pikine, di ko jaale aussi ay xaritam, ñoom góorandoo yi, ñoom Pape Xuma, bëri na daal. Xam nga ñi nga xamante ni tey ak docteur am, docteur Boubacar Sall ki ko doon traité, di ko jaale yaayam, di ko jaaye jaale sëram. Si gàttal, pour leeral, ñu bëri maa ngi ci dégg ñuy wax, mais version bi si wér te wóor mooy li ñeneen ñi defal Jules Balde, man defaluma ko. Jules Balde, lu rafet nañ seqoon ma ak moom ba jour musuma xam soxlaam, maa doon xool li jaadu ma di ko def. Mu nekk nit ku gore, nit ku gëm Yàlla ci li ko dal. Ma toog jour mu wax ma ne ma lu mu am chaise roulante moo ko gënal. Ma jël ko di ko ko yóbbul. Bi ma ko demee di ko yóbbul, ma fekk muy crise. Magam bu jigéen ne ma: "Jules mënoo koo gis." Ma toog ci ëtt bi di xaar ñuy wàcce chaise roulante am. Benn xaritam fekk ma fa, ne ma: "Grand Jules dafa sonn fi mu toll nii." Ne ma depuis ay jour lu mu jënde bétadine sax amu ko. Ma ne leen nañ leen ko jël yóbbu ko ci benn clinique bu nekk foofu. Si la ko jëlee, ñu yóbbu ko ci clinique bi, ñu xool ko, docteur am ñëw fekk ma fa. Ñu woo benn neurologue, mu ne nañ indi document yëpp le lendemain. Ñu dem jël document yi yóbbu ko, ñu xool ko. Ñu ne léegi docteur bi ko yoroon nee na dañuy amputer tànk bi. Docteur bi ma ko yóbbu di jël temps pour xool document yi, pour xool lan moo ci war, parce que kayit yi dafa bëri woon. Ma ne leen léegi comme que am na ko ko doon njëkk a suivre te solution boobu la waxoon, nañ waxtaan ak waa këram. Ma woo médecin bi, laaj ko opération bi ñaata la, mu wax ma ko, ma génne ko jox ko ko. Mu tombé un vendredi, ñu toog waxtaan ma ak moom ci biir néegam, moom Jules Baldé. Ñu fixante rendez-vous le lendemain samedi bi. Keroog kaf nañ, foo nañ, ree nañ, mu tooñ ma, ma tooñ ko, ñu tooñante, ma dem. Bi ma yeewoo suba teel, suma xarit bi may àndal baara, si laa ko fekk muy jooy ci salle bi. Ma laaj ko lu xew, waxul. Ma taal sama téléphone, gis message yu Pape Sarr. Man nag gëwuma ko woon parce que état de choc la ma defoon. Loolu moo doxoon suñu diggante. Mais suñuy sant di gërëm nañ sant xaritam yi nekkoon ak moom, ñoom Mutombo, def ak moom presque 2 ans. Boobu gisuñu Kéba, dégguñu Kéba, gisuñu Masamba, gisuñu Mademba. Ñu di ko dund ak moom ba Yàlla jël ko. Di ko jaalewaat waa Pikine.
Est-ce que jotul tamit njabootu làmb wala ki war a nekkaat président CNG mu tenir compte ci yooyu noonu? Parce que li muy dal mbër yi bari na torop, ba ci ancien gloire yi bari na instant bi ñoo xamante ni tëdd nañ, ñii ñi ngi ànd ak seen ngor di muñ, mais mënuñoo faju. Est-ce que jotul tamit ki war a nekkaat président CNG am kees boo xamante ne pour
Man Man damaa jàpp li ma waxoon lay waxaat. CNG bi, suñ ko Yàlla dénkoon suba, man ak sama équipe, fondation laay ñëkk a créé, nga xam ne ndimbal du yam ci monde làmb. Ñëpp ñi nga xamante ni làmb soxal na leen ak bëgg nañoo dimbali nit te Yàlla tax, lu ñu am def ko ci fondation bi, ku feebar ñu faj la ci sutura. Loolu laa jàpp ne làmb war na faa àgg.
Loolu mu ngi sa xel.
Moo ngi sama xel.
Ak lanaat luy doxal làmb?
Da nga bëgg ma dugg sama programme?
Waaw, sa programme nag dañ ko war a xam ak lu mën a xew.
Non, xam nga
Foog nga tegal Sénégalais programme boo xamante ne.
Non, xam nga.
Nu mu tuddati, ministre bi su ma dénkee affaire bi sax, Sénégalais yi génn kaas, parce que mën naa mu jox ma ko, man ma nekk président CNG.
Ñu yéene la ko rek.
Tegal sa programme, sa programme.
Waaw.
Wax ñu si tuuti mën a xam.
Loolu Loolu moom si point yi ma si mën a ñëwaat si lu gaaw, parce que dañuy def benn point de presse. Ndax maa ngi lay wax léegi ne la xaw ma danga maa léemu, ndax bëggatuma woon communiquer tant que point de presse bi jotul. Di profiter balaa may dugg ci programme bi encore di leeralaat encore une fois, ñun bañuñu keneen nekk président CNG, waaye suñuy lim nañ ci boole ñi nga xamante ni mérito nañ ko. Bankal sa baaraam.
Waaw.
Moustapha Gueye.
I benn, waaw.
Nañ ko ci boole.
Waaw.
Suñ tuddee Tyson rek laa wax de, yoon laay wax.
Waaw.
Bankaatal sa baaraam. Boy Kéré.
Boy Kéré.
Bankaatal sa baaraam. Yaxya Diop Yékini.
Moom génnee ko, nee na bëggul moom.
Waaw, mais ba tey boole leen ko ci.
Waaw, trois.
Bankaatal sa baaraam. Manga 2.
Manga, waaw.
Nañ ko ci boole. Bankaatal sa baaraam. Tyson.
Tyson, cinq.
Nañ ko ci boole.
Six.
Bankaatal sa baaraam. Ki jiite président écurie yi.
Kan la? Malick nan?
Malick Gningue.
Malick Gningue, waaw.
Nañ ko ci boole.
Waaw.
Bankaatal sa baaraam.
Waaw.
Balla Diouf.
Balla Diouf.
Nañ ko ci boole. Ndax ñooñu ñëpp taxaw nañ xeexal làmb.
Sept.
Yaa ngi dégg?
Huit.
Waaw.
Man neuf.
Waaw. Père Bekay.
10.
Hein?
Waaw.
Ak Jeu technique.
10 doy na. Jeu technique man.
Mbër.
Kër Mbaye Fall.
Waaw, déclaré na, nee na bëgg na.
Waaw, nee na bëgg na.
Waaw, boole leen ko ci.
Waaw.
Waaw.
Am na fulla de.
Mais ñi ci mais waa mais ñi fi ne, ñi fi mën a yore CNG bëri na de.
Cheikh Tidiane Ndiaye, am nañu ko wax tey.
Mi nekkoon CNG.
Waaw.
Mën na
Premier vice président yaakaar naa nekkoon na ko.
Te mu démissionné woon.
Waaw, te mu démissionné.
Mën na nekk, ñooñu ñëpp mën nañ ko jiite. Su boobaa aussi suñu xalaat rek nañ leen di jox, su làmb amee ñu dem seetaani comme niñ ko doon defee.
Bëgg ngaa jiite waaye bañoo keneen ko jiite.
Non, maanaam xam nga, kaay kaay leen jiital ma neexut a dégg. Kaay ñu jiital la moo neex a dégg. Soo gisee ma taxaw wax sama candidature, parce que boobu déggoo woon ku ñemee taxaw téye micro ne bëgg na yor CNG.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag bi ñu amee yaakaar ne guy gi fi ne mën naa nangoo puus la, gaa yi am fitu génn.
Sa copain.
Sama maam.
Sa maam, waaw.
Gaa yi ñemewuñu ko de.
Moom kay maamu ñëpp la, làmb yëpp moom boo xam ne sa maam la.
Ah, ñemewuñu ko de.
Man mais lan lañ ragal ci moom?
Dama koo xam te Yàlla bu ma ko xam, waxoon naa la ko sama interview bi fii.
Non, gars yi dañ koy tooñ rek.
Ah, yaakaar naa ko de.
Dañ koy tooñ rek.
Waaw, dëgg neex Yàlla, kenn mësu koo dégg ci détail, kenn mësu koo dégg ci ñàkk fayda, kenn mësu koo dégg ci lu bon.
Gars yi tamit nee nañ soxla nañ koo xamante ne ku ubbeeku lay doon, ku nangoo waxtaan.
Ah waaw, ñun xanaa déggoo sama début interview ba léegi, benn wax rek laa lay wax: consensus. Soo gisee ma bañ a seeti ministre bi, consensus laa bëgg.
Non, ministre bi nag moom loolu moom duma ci d'accord ak yow moom, ñàkk a seeti bi nga nangoo bi nga ñàkk a seeti ministre bi moom.
Waa léegi Lamine, man dama lay poser question: ministre bi dafa yor doom, ma war koo ñaani, wala da di sama xarit, wala li ñuy joxe Sénégal moomu ko, wala li ñuy joxe dañ koy jox ku leen neex ci kanam, wala li ñuy joxe dañ koy jox ka nga xamante ni daa ñëw seet si leen? Man ñaaniwu ma jabar.
Te doo ko mës a seeti.
Non, waxuma ni duma ko mës a seeti ministre bi war Si lii duma ko ci seeti.
Ci lii, ci lii.
Mën na di ngénte suba ma dem fa.
Mais doo ko seeti pour mu dénk la CNG bi.
Non, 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 wax dëgg neex Yàlla, aw ma ci lu ma ciy négocier, aw ma ci lu ma ciy waxtaane, aw ma ci lu ma ciy lobby. Li ma ci am mooy Fuñ ne maa kar téléphone, Kéba, ministre nee na suba nga ñëw, ngeen waxtaan lu jëm ci CNG. Su boobaa dinaa ñëw indi sama ay documents yi ma laaj, wax ko sama xalaat, ne ko lii laa xalaat ak lii ak lii ak lii. Su dee nag moom jàpp na ni ñamu yor ci biir xelam ak ña doy njiitu réew mi ak ña doy monde làmb bokkuma ci. Kum ci tabb nii nga ñëwee ñu toog waxtaan ci wàllu làmb, noonu nañuy toogaade yëkkatiwaat micro, félicité kooku, encouragé ko, ñaanal ko, ba pare jàppale ko à distance. Loolu laa xam.
Am na mbër yooyu jotoon yor, buñ la deful président CNG, est-ce que da ngay continuer di yor ay mbër yooyu, mbër bu ñëw dénk la boppam?
Non, fi mu toll nii moom yoratuma mbër te dootuma yoraat mbër, ndax dafa toll jamono ja nga xamante ni tëddee njaaxaanaay daf cee baax. Ndax fi mu toll nii mbër bu boo fekk ma dajeel nga ne kii moo gën a xaritoog Kéba, ñoom ñëpp suma ay xarit nañ, ñoom ñëpp suma ay nit nañ. Du ma toog ci télé di lim ñi nga xamante ni encouragé nañ ma wala ñu woo ma téléphone.
Lirou Diane mi ngi lay woowee président moom tax dara xewagul.
Waaw, moom sama xarit la, maa ngi koy nuyu di ñaan Yàlla digganteem ak guy gi réglé aussi, parce que ñoom ñaar ay frère lañ. Yow Lamine, dafa mel ne yow da ngay toj tamaate ci coow loolu rek.
Non, Lirou nangootu cee wax sax.
Non, gars yi waxtaan nañ si.
Ok, am na solo.
Waaw, di non, defal nànk Lamine. Yow yaa ne nga bëgg ñu waxtaan.
Waaw.
Mais bul ma waaxu fi mu toll nii kay. Da nga ñëw déglu ma rek.
Nañ ko wax mu jeex.
Voilà, li may profité di wax waa Fass.
Ci Gaston Gris Bordeaux.
Waaw.
Waaw.
Nañ jug dox tànku jàmm.
Waa Fass ñoo jóg dox tànku jàmm.
Ah bien sûr, parce que Gris si ñoom la nekk. Waa Fass ñoom ñooy responsable lu Gris Bordeaux. Jour bu combat bi taxawoon, Gris war a ñëw si làmb ja, écurie Fass na ñuy bind. Suy ñëw waa Fass lay àndal, turu Fass lay duggee ci géew. Maa ngi profité waat encore une fois di jaalewaat président Abbas Ndoye, yaayam bi génn àdduna bi muy am daf maa fekk Tamba. Maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais coow loolu moom, pour ñu dugg ci li ko waral moom, yomb na, yomb naa lijjanti. Gris Bordeaux nee na 25 millions lañ ko war a jox, 10 lañ ko jox, jox nañ ko ay sec baare lañ ko jox, mënul jot ci 15 millions. Gaston ni ko delloo ma sama xaalis.
Waaw, xam nga xam nga loolu Xam nga loolu, pour bañ mu amati, CNG moom moo war a jël responsabilité am.
Problème koy àtte.
Contrat buy ñëw na fa jaar, donte xaalisu sponsor la, na jaar ci CNG ñu signé ko.
Mais su boobaa xanaa kon dagg bi duñ ci boole xaalis boobu noonu, parce que bu fekkee loolu am na Ay 5 lañ leen di dagg, mais loolu su amee ay 15 lañ leen di dagg.
Non, amaana ni. Waaw, d'accord, mais ñu waxtaan ñoom seen biir pour xool nu ñuy wàññee dagg bi ñoom ñuy déclarer, donte xaalisu sponsor ak cachet bokkul.
Mais su boobaa combat du mën a taxaw te saison tijjiwul, parce que ñoom.
Non, mën na taxaw.
Tant que tijjiwuñu.
Non, mën na taxaw, parce que tey CNG soo yoree sa avance war koo jox mbër, nga dem jaarale ko foofu, ñu bind signé, ñu xam ne jox na mbër bi nangam, desel na ko nangam. Su boobaa coow su amee, CNG dina ci mën a dugg, woo leen ñu régler problème bi. Waaye ni ñu ko bëgg a defee nii, jox ma sama 10 millions, delloo ma sama 10 millions. Joxuma la wala aw ma aw. Gaston nee na Gris amut lu mu fayee. Gris nee na Gaston amut lu mu tëggee. Xam nga ñoom ay partenaires nañ, yàgg nañu signante contrat. Léegi li ma bëgg rek mooy ñoom ñu waxtaane ko seen biir ba nga xamante ni làmb nag coow la baaxoo. Mais daal Père Gaston na xool nu muy naxantee Gris, Gris aussi na xool na revenir à de meilleurs sentiments. Beneen bi, maa ngi lancé Yaxya Diop Yékini mu dem seeti Père Khadim Ndiaye.
Père Khadim de nee na Yaxya ko.
Waaw, xam nga loolu lu weesu la, lu paase la. Mais Khadim dama am jàngat gu ma def ci moom. Damaa jàpp ne li muy wax yëpp day foo rek, ndax peut-être way juróom génn àdduna, ñoom ñëpp demuñu jaale ji ko, peut-être loolu xaw na ko metti tuuti. Te loolu soo nekkee ak ay nit, bokk ak ñoom association, loolu dal la, defuñu ko. Tey da ngay gis nit kenn gaañu mu ne jaale siw ma, wala ngay tudd ngénte kenn ñëwut nga mere ko. Loolu day am. Nañ ko dem seeti, xam ne ancien lutteur la comme ñoom. Commençant par Gris Bordeaux, dem seeti ko, waxtaan ak moom, Parce qu'il n'est pas difficile soo ko déggee muy wax.
Mais est-ce que tamit loolu rek lañ fi war a nekkee, ku la sànni xeer rek nga dem ni bàyyi?
Non, pas sànni xeer, xam nga.
Parce que Yékini ak Gris Bordeaux moom, li mu leen di wax moom dañ bi ci daal dee.
Am naa yaqin.
Ah, neen dafa yeb waa Fass, amul yàqin bi gën a nekk roi.
Xanaa amoo sonnerie laa koy def.
Kon de Gris Bordeaux bàyyi la.
Non, du ma bàyyi, parce que xam na ni Xaadim, loolu ku ko dégg doo ci mer, da ngay ree rek.
Dëgg la.
Loolu ku ko dégg da ngay ree rek, parce que peut-être da ngay xam ne Gris Bordeaux frère am la, qui aime bien châtie bien, peut-être loolu la rek, waaw.
Day foo. Leer na, am na solo.
Waaw, leneen li aussi, loolu garaawul, bàyyil ñu denc ko ba point de Non, bàyyil ñu denc ko ba point de presse bi.
Waxal rek. Kañ la?
Ñoo ngi bëgg a jàpp daal la 14 bi, ñu indi ay leeral yu bari ci programme bi, indi ay leeral aussi si suñu candidature, ndax di wax ne affaire politique buñ ko tudd si affaire CNG. Su dee loolu la, nañ tàmbale xool poste yi fi nekk yëpp, ñi fay politique ñu jële leen fa. Ndax man bi may ñëw ci làmb, politique indiwuma fi. Dégg naa sax ñu ciy tudd samay affaire pap, dégg naa ñu ciy tudd ay affaire APR. Xam nga yooyu ñi bëggul.
APR nga bokk?
Ñi bëggul.
Fan nga bokk, APR wala PDS?
Ñi bëggul waaye la.
Tontu.
Waa Lamine.
APR nga bokk wala PDS?
Lamine, yow émission làmb ngay def wala émission politique?
Lépp laay def.
Waa léegi bàyyil ba soo Waa léegi ba non, xaw ma ci dara.
Parce que sax mën naa la see laaj léegi.
Équipe nationale mënuma la see limal 11 de départ yi.
Làmb rek nga xam.
Làmb rek laa xam, yaa ngi dégg. Donc buñ ci tudd yooyu, ñi ma bëggul nañ ma, du ma ne sax bañ, mais nañ bañ ma toog ci CNG bi rek.
Ana sa mouvement bi, sunu ëllëg?
Mooy fii.
Mu ngi dox.
Bu baax, bu baax a baax a baax a baax.
Dégg naa maire Louga nga bëgg a nekk de.
Loolu yëpp mën naa nekk, waaye nañ wax ci CNG bi ba pare. Xam naa temps yi nag Moustapha Diop kontaan na, dina ne oh, waa ji wàcc na ma fi mu toll nii, engagé na CNG.
Maire Louga.
Waaw, incha Allah.
Ok, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, di nuyu aussi ñi ngi fi fekk ñëpp, ah, di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy déglu. Di nuyuwaat encore Mike Tyson, Mohamed Ndao Tyson sax lañ koy wax. Di wax ni aussi débat bi ñuy soulever ay c'est un intellectuel wala est-ce que am na bagage yi ko mën a yor, yooyu c'est un faux débat. Que muy Tyson, que muy Yékini, que muy Boy Kaïré, que muy Moustapha Guèye, ñoom ñëpp ku ci nekk koo si dénk CNG bi, am na ay nit ya nga xamante ni ñoo ngi ci wetam yu ko mën a jàppale ñu yor ko au plan national, au plan international. Loolu aussi dañ koy leeral. Loo bañ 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 nit, nangul ko mëninam. Ñoo ñëpp ma lim, ku ci nekk war naa mën a taxawal làmb Sénégal fu ne, ndax taxawal nañ ko fu ne. Loolu benn point la. Beneen point bi, ni mu jëlee temps concentré wu di bind carrière am, na jël temps aussi concentré wu bind ci làmb biñ ko dénk, ndax ci CNG la bokk. Ndax moom tey mënuñoo wax bilan wu CNG te duñ ko ci boole.
Loolu mënul ñàkk ci livre bi sax.
Waaw, ndax ñaari atam yim si def na concentré wu aussi peut-être, ah, xaw ma livre bi génnagul. Mais su fekkee ne boolewu ko ci, na ko ci boole. Boole ci waale xalaat gi mu am ci làmb pour mu développer. Waaw, parce que su ne carrière am rek, dañuy jàpp ne bi mu commencé bëri la. Carrière u làmbam quoi. Peut-être carrière si lépp lay wax. Mais ñun dañoo jàpp rek ne na ci Waaw, carrière sportive bi na ci boole aussi tey bi mu jógee ci làmb, fu mu bëgg a yóbbu làmb, su dee am na mébét yi.
Carrière sportive.
CNG bi lan la ci gis? Lan la yaakaar ne moo tardé làmb? Lan la yaakaar ne moo doxal làmb? Parce que commencé woon na ci dugg, soo xoolee wax na ay termes ya nga xamante ni soo defee marketing di koo xam ne produit bi su yéegee ba benn moment day rechuter. Kon donc yooyu yëpp am na si xalaat. Su Yàlla dogalee livre bi pare, xam naa nag ay affaire costume lay jéem a def, ñàng ñàng lu génn, xam nga. Toog expliquer e yu dul jeex, xam nga. Waaw, mais na ci jéem a boole waale loolu. Waaw, loolu la. Lamine, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. Di nuyu waa Lutte TV. Di nuyu sama benn xarit Omzo bu Garga.
Omzo bu Garga.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, moom ak xaritam yëpp. Di wax ne namm naa live Lutte TV bi trop.
Live bi mu ngi am chaque jour.
Non, xam naa, xam naa.
Mais soo gisee ma ne la namm naa ko, temps yi daf ma dul fekk may connecté, dafay fekk may nekk ci àll bi ak yooyu. Waaw, nekkuma ci àll bi nag pour leneen, mais sama wàllu liggéey. Sama wàllu liggéey balaa nga.
Ngay xoole ci nag yi quoi.
Waaw, nag yeeg yooyu, yow xam nga da ngay lire samay statut, maa ngi si nag yeeg yooyu, xam nga. Di concentré wu, di inspiré wu. Waaw, loolu la rek, mais dinaa ci dugg temps yi ñu waxtaan. Xam nga, di nuyu Sénégal gi yëpp. Di woo Sénégal gi yëpp aussi pour ñu xaar point de presse bi, di ñaan tey feebar bi fi nekk, Yàlla jële ko fi. Yaa ngi dégg. Di ñaan aussi, lii may wax nii, ministre des Sports moo ko moom ak le président de la République Matar Ba, na nga fexe ba yeneen ministères yi ni ñu demee ba lijjantil seen famille, mooy li ñu jiite, lu ñu leen joxe nàmpaay ci Covid bi. Fexeel ba promoteur yi, mbër yi, ñi jot a dagg licence te bëriwuñu, na nga dem nga seeti président de la République. Fi mu toll nii Alioune Sarr moo fi nekk, nga ànd ak Alioune Sarr. Fi mu toll nii Gris Bordeaux moo nekk association des lutteurs en activité, nga ànd ak moom. Fi mu toll nii Pa Abdou Fall moo jiite kuréelu promoteurs yi, nga ànd ak moom. Non, man moom damaa jàpp ne benn kuréel la am. Pa Abdou Fall ko jiite. Ñu dem aussi jëli Manga de dem yóbbu ko. Ñu dem amateurs yi du jaañ jekko dem yóbbu ko. Ñu xool naka la ñuy mën a dimbalee làmb ci crise bi mu nekk, parce que jot avance, préparé, dagg licence aussi, fay say ay mbër te rentrée amut, xaalis amut, yaakaar naa ni metti na ci ñëpp. Président Macky Sall su ko déggee ak le ministre Matar Ba, nañ ci remédier, wut ci solution, jàppale ñooñu. Asalaamaaleykum rahmatullah wa barakaatuhu.
Macha Allah, am na solo.